8 waxtu di 8 heures jot ba tegal 6 simili, xibaar yi ñu ànd ceeg Fatima Ba, ñu nuyooti la.
Fayti leen Pape Cheikh, di wax ne xibaar yi bokk li ñu koy dooree di génn àdduna Cheikh Tidiane Diakhaté, jiite woon Conseil constitutionnel. Moom nag daanaka lu mu tëddu yàggul, feebar daal bu gaaw moom moo ko mujj yóbbu. Moom nag magistrat bu mag boobule bokk ci ñaareelu promotion bu ENA. Daanaka dossier yu bëri fii ci Sénégal mi ngi woon ci biir. Moom Cheikh Tidiane Diakhaté bokk na ci dossier yooyu faatu maître Babacar Seye, waaye itam affaire chantier de Thiès ak candidature Abdoulaye Wade ci présidentielle bi 2012. Moom nag mi ngi génn àdduna niki démb. Ñu wax ci procès bu Karim Wade. Moom nag daal dina xamle ni door na ab xiifal nit yi àllarba gi. Moom Karim Wade, li mu bëgg moo di ay avocat am teew ca procès ba, ñëw rek tontu laaj yi nga xamante ne président de la cour mi ngi koy laaj. Moom Karim Wade, leneen lu muy ñaaw lu mooy li mu jàpp ne dañ ko saax saaxee, fitnaal ko, xokkatal ko moom Karim Wade. Loole nag mu joxoon ci baaraamu tuuma garde pénitentiaire yi. Jàpp na ni sax lépp lu jig njaag ñoom ñooy njaag, waaye itam joxoon ci baaraamu tuuma président Macky Sall ak Henri Grégoire Diop mi ñu jàpp ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw fitnaal googule. Dañ ciy teewlu récit bu Adiatala.
Woowee Karim Wade ngir jàkkaarloo ak Mathiakou Bessane bi ñu doon déglu. Bi mu ñëwee, dafa xamal cour bi rek ne tàmbali na xiifal ngir ñaawlu ñu ñàkk sàmmonteel ak yelleefam diiru 3 at. Mu yokk ci ne cour bi moo ko waral, li ko mënta dal tamit moom mi juge Henri Grégoire Diop moo koy gàddu, ndax moo dàq ay avocat am. Ci la ko juge bi di tontu rek ne moom benn ci avocat yi rek la dàq, di ko xamal ni xiifalam bi du lu leen soxal. Karim Wade dem ba ne mu ngi baalu ak Yàlla, Serigne Touba ak waajuram, ndax ak li mënta xew rek du bàyyi xiifal bi. Ginnaaw loolu, Karim Wade dafa daal di dellu ci box bi, mu daal di soox ci li muy doxee. Avocat am yi, niñ ko waxee woon démb lañ ko defee tey jii. Amul kenn ku teew ci audience bi, wante terewul procès bi di wéy. Bi ñu njëkk woo Karim Wade teewul, tax na ba juge bi ajandi audience bi diiru 5 simili laata muy tàmbali waat ci teewaayu Karim Wade ak Mamadou Pouye. Ki fi nekkoon ministre des infrastructures sàkku na teewaay ñi koy layal wala ñu aj at bi. Mu daal di ñaawlu tamit niñ ko doon fitnaalee démb ba am ci gaañu gaañu. Seede yi di Mathiakou Bassane, nekkoon tamit directeur ANAX, ak maître Tamaro Seydi di notaire bi, ñi ñu doon laaj doxalinu AHS ABS ci biir aéroport bi ak nan la maître Tamaro Seydi def ba mën a liggéey ak DP World, daanaka seeni kàddu benn la, amul dara luñ ci sopp. Li ñu waxoon ci kanamu commission d'instruction yi dañu waxaat tey jii. Kii di Véronique Manga, nekk kii liggéeyal waajur Mamadou Pouye, nekk actionnaire ci ABS, lañ doon déglu ci mujjantal gi. Ñu nar ko dégluwaat altine bi di ñëw.
Adiatala, ñu koy jaajëfal. Partie civile bi nag ñoom ñu ngi ñaawlu bu baax a baax ñàkk teewaayu avocat yu défense bi le, donte sax xam ne nañ ne loolee yàqul dara ci procès bi, ndax jaar na fi mu war a jaar. Ñoom nag lu ñu bëgg moo di ne bâtonnier bi mu àddu ci mbir moomu leen, ndax partie civile bi dañoo war a teew ci audience yi ngir rek dal mën a dellu si foofee ca palais de justice, ñu mën a itam wéyal seeni liggéey. Kenn ku bokk ci partie civile boobule di maître Souley Makodou Fall, dañuy teewlu ay kàddoom ba tey ci micro Adiatala.
Tànn ne du ñu ñëw nag, kenn du leen jiital di leen diri di leen indi. Li leer te leer te sénégalais yi war ko xam moom mooy benn wookaa rek la ñu dàq, ndax moom moo ñàkkee kersa ki nga xam ne moom moo jiite tribunal, muy Henri Grégoire Diop. Ñi ci des nag ñoom ñoo def ni mbootaay rek ànd ak moom génn, waaye kenn dàqu leen. Saa yu leen neexee rek nañu dellu si, xam ne nag àtte bi ñu ngi koy wéyal boobu ak léegi. Bâtonnier, ndax ñi nga xam ne ñoom laa ko seqal, ñu bokk ci ñi nga xam ne ñooy défendre nguur gi, ñoom saisir nañu bâtonnier. Xam naa ne semaine prochaine incha Allah dinañ ci dellu si ba xam yan jéego la ci bâtonnier bu Dakar dox, ndax jot na aussi moom aussi mu wax ci, ndax moom moo ñu ñoom mu ñu jiite ñun ñëpp. Man sax barreau Versailles la nekk, waaye bu ma ñëwee Sénégal, bâtonnier bu Dakar mooy.
Maître Sidiki Kaba moom it àdduna ci mbir moomule. Jawriñ bi ñu dénk wàllu yoon fii ci Sénégal ne mi ngi daal ñàkk rafetlu incident yi nga xamante ne moom moo am ci procès bu Karim Wade boobule, ba tax na mi ngi woo ñëpp ñi nga xamante ne sekk nañu procès boobule ñu ànd ak dal ngir rek procès bi am ci anam yu mucc ayib, waaye itam ñu am ci transparence bi ñu bëgg. Moom Sidiki Kaba, dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Ibrahima Kane.
Ci procès lu bare mën na ci xew, mais damaa bëgg na xel yi dellu si, ña fa nekk na seen xel dal.
Te la ñu bëgg mooy di.
Ñuy jéggalu ci élément boobule ak ni son bi mel. Yooyu le kàddu nag moom Sidiki Kaba mi ngi ko yëkkati ci bi ñu doon xamle ni pose première pierre bu École nationale de l'administration pénitentiaire dinañ ko amal 26 ci weeru janvier bile ca Sébikotane nag lay doon. Ki ko xamle di moom Sidiki Kaba ne nag liggéey boobule liñ ci jublu moo di rek gën a yeesalaat jumtuwaay yi nga xamante ne foofee la ñuy liggéeyee jëm ci wàllu yoon fii ci Sénégal. Loole nag ñu ngi ko amal ci njàppandalu France mi ànd ak ñoom ci projet boobule ak fonds bu ñu taxawal ñu tuddee fonds de solidarité prioritaire. Boobule fonds nag nara rek génne koppar yi nga xamante ne moom la ñuy def ci École nationale de l'administration pénitentiaire boobule. Kenn ci ñi fa teewoon di Jean-Félix Pagano, di ambassadeur bu France fii ci Sénégal. Moom nag ci ni nga xamante ne njiitu réew mi di président Macky Sall xamle na ne bëggul ñu jaayee fii ci Sénégal yéen kay di Charlie Hebdo wala Libération. Moom loolu mi ngi koy naqarlu, waaye ba tey nee na merewu ci kilifa yi Sénégal, ndax Macky Sall moom li ko waroon def na ko, moo di teew ca France ci marche républicaine bi ñu doon amal. Loolee day wone rek ne Sénégal àndul ak terrorisme, waaye itam rafetlu wuñu nu ñu teree daal jaay yéenekaay yi di Charlie Hebdo ak Libération fii ci Sénégal. Moom Jean-Félix Pagano, dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Ibrahima Kane, Adama Gueye.
Le Sénégal est un État souverain. Nous prenons acte de cette décision.
Sénégal nag donte jël na ndogal gu ni mel ngir ñu tere journal boobee ñu jaay ko fi wala sax ñu di ko fi publier, loolu nag ñun donte neexuñu, wante li ñu mën a def rek mooy nangu ko. Sénégal dafa nekk pays boo xamante ne ni pays bu moom boppam la. Kon nag bés bu xalaatee ne lenn bu ko defee war na fee mën a indi ay coow, ndaxte wàllu religion ñëpp xam nañ ne dafa nekk loo xam ne dafa sensible. Kon nag ñun loolu donte neexuñu sax, wante li ñu mën a def rek mooy nangu dogal googu nga xam ne autorité sénégalaise yi jël nañ ko.
Considération d'ordre public à prendre des mesures de cette nature.
Ñu wax ci loi bi indi coow li fan yi ci université yi ci Sénégal. Loi boobule ñu jàpp ne day indi ay coppite ci doxalinu université yi, jox itam pouvoir yu bëri jëwriñ bi ñu dénk njàngale mu kawe mi. Waa SAEMS di waa SAES di ko ñaawlu fan yi ba amal ci ay doxu ñaxtu, waaye itam ay grève yu dul jeex. Loi boobule nag articulé, loi boobu bokk ci 22 bu 22 article, yóbbu nañ ko nag ci Assemblée nationale. Day indi rek ay coppite ci doxalinu université yi fii ci Sénégal, gën a itam jox pouvoir, ni mu ko waxee, jëwriñ bi ñu dénk njàngale mu kawe mi. Ku ñuy gën a xamle que boobule loi di Aminata Mbaare Sow.
Di 22 article yi nga xam ne moom la ñu tënk ci loi cadre bi ñu duppee doxalinu université publique yi ci Sénégal. Loi boobule nag ñu adopté ko ci Assemblée nationale depuis le 26 décembre bi ñu weesu, waaye teewul fi mu toll ni mu ngi jur xëccante diggante waa SAES ak kii di ministre de l'Enseignement supérieur. Ci biir loi boobu nag mën nañu jàpp ay poñ yu bëre, waaye yenn ci poñ yooyu le waa SAES nee nañu benn yoon d'accord ñu ci, ndaxte day remettre en cause lii di autonomisation université publique yi ci Sénégal. Ñu jëm ci chapitre 3, article 6. Fii nag fii la ñu tënk lépp lu jëm ci wàllu organisation université publique yi ci Sénégal. Bokk na ci conseil d'administration, conseil académique ak recteur. Waaye lu jëm ci wàllu conseil d'administration boobule, poñ boobu waa SAES gis ne ñi nga xam ni dañ leen dugal ci conseil boobule amuñu seen place ci biir université, ndaxte conseil boobu am na lu toll ci 20 membre, waaye 10 ci ñoom dañ leen tibbee ci ñi yëngatu ci wàllu koom wala ci société fii ci Sénégal. Conseil d'administration boobu nag liggéeyam ci biir université publique yi ci Sénégal mooy jëmal bépp dogal bi ñu jëm ci wàllu université yi, mu jëm ci wàllu science, waaye tamit ci tëralinu njàng mi. Leneen lu ñu mën a gis ci biir loi bu bees boobu tamit mooy taxawal benn conseil bu ñu duppee conseil académique. Kuréel googu nag moo daal di remplacer assemblée de l'université. Loolu tamit waa SAES gis ne am na lu ciy ñuul, ndaxte ñi nga xam ne ñoo bokk ci biir conseil boobule bokk na ci benn ndawlu ministère de la Fonction publique ak ministère de l'Enseignement supérieur. Ñoom ñu gis ne ku yëngatu ci wàllu fonction publique amul lu mu leen mën a andil ci njëriñ. Conseil académique bi taxawaayam ci biir université mooy saytu bépp question bu jëm ci wàllu njàng mi ñuy joxe ci biir université publique yi ci Sénégal. Ñiy fare ci conseil académique boobu nag ñoom ñooy taxawal calendrier université, waaye tamit ñooy xool yan filière la ñu war a jàngale ci biir université yi am déet.
Aminata Mbaare Sow ñu koy jaajëfal. Pape Cheikh, fii la ñuy yem ci xibaaru 8 waxtu yi.
Jërëjëf. Kon bu ca kanamee 10 heures nga delsi, bu ko defee nga yaatal xibaar yi ci français. Jërëjëf Fatima Ba. Ñu ngi gërëm itam rédaction bu Télévision Futurs Médias. Lu jëm ci ay xibaar, di leen fàttali rek ni fileeg ay bis dina am chaîne de télévision bu bees boo xamee ni 24 heures sur 24 ay xibaar rek lay joxe, mu tudd ITFM. Loolee di ngeen ko am ci bouquet boo xamee ni mu ngi tudd Box Africa. Xam naa ni annonce bi dina jàll, comme ça ngeen mën a xam naka ngeen di def pour am bouquet boobu.